Ginnaaw xeex ñaar la te tey maa ngi ni jàkkaaroog Sonia, du ma def lu dul di ko nuyu. Si sa Sonia, maa ngi lay nuyu.
Sista Mina, fay naa la. Ça va? Ci loo nekk nag?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant bu baax.
Ça va bien?
Ça va.
Bett nga ma de.
Waa, gis nga, dama ne tey nañ la ñëw bett rek.
Dëgg la, dëgg la. Bett nga ma de.
Waa, gis nga.
Waa, garaawul. Nuyu naa la, di la jaajëfal, di remercier aussi ci teewaay bi nga teew ak man tamit, di ci kontaan trop. Xam naa ni moom, yaakaar naa ni ñëpp a ngi waxtaanee samay mbir. Rawatina mbir ki nga xamante ne moom laa joteeloon. Et puis waaye di la nuyu, di la ziar, et puis di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi toog di ñu déglu rek wala nga ñuy bàyyi xel, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Sista Sonia. Comme ni nga ko waxee nii rek, li ngay wax ni actualité bi ak buzz bi moo waraloon tey samay tànk tey, ma ne naa ñëw nga am ñu defal ñu ci ay leeral.
Bon, mbir mi nag mun naa ni lenn rek moo ko waral, muy ko comme ni ñu koy waxee rek, ay jigéen moom fu ñu nekk, gëm naa ni xiiroo ngaayoo du fa mës a jugee. Tu vois, dafay nekk ay clan aussi dafay am. Boo demee ba ci mbedd yi sax da nga koy gis, àndandoo bi noonu la fay demee. Kon dañu loo xamante ne rek dañoo jote woon, après seytaane laxasu si ñu daal di songoo ci biir émission bi, jeex na. Mais émission bi nga xamante ne bu neexoon la, macha Allah, j'étais tout heureux avec elle aussi, parce que waxtaan nañ dem ba ci kanam, seytaane dugg ci biir, ñu daal di songoo, daal di xeex, dëkk bi ñëpp di ko waxtaanee, ñëpp di ko statut wala ñëpp di ko dugal fa la neex. Seytaane nag ñëw na, kenn mënu ci dara. Mais nag man moom je n'ai rien à ajouter que ni mooy di jégalu ñëpp nag, parce que mun naa ni monde bi ñëpp ñu toog di seetaan, amul fuy message di ñëw, amul fuy appel di recevoir, ñëpp recevoir ay appel, tu vois. Kon ñooñu dama leen di jégalu bu baax a baax.
Mais Sonia, yow ak fi nga jaar yëpp yëpp yëpp, fi nga jaar yëpp, lu waral xeex bi? Yow sa professionnalisme bi nga am nii nii nii, pourtant xeex bi mënoon nga ko éviter. Jaar nga Raay bi FM, jaar nga Bambilor FM. Man daal je me dis que xeex bi mënoon nga ko éviter. Lu waral xeex bi, Sonia?
Waaw Amina, question boobu dama ciy sawar a tontu trop, parce que li waral xeex bi moom wax naa la ko, nee naa la seytaane moom yaakaar naa fu bañ nekk rek lay bañ. Tu vois, à chaque fois dina fa dugg am lu mu fa def. Man ak moom, man ak Betty, pour te dire vrai, man ak moom franchement doon nañ def émission bu am solo, émission bu neex. Seytaane ñëw nag, xëy na li may développé ak moom wala culture générale bi ma Yàlla may, ma koy développé carrément. Xëy na nag moo andi jalousie bi ba Yàlla def songoo daa ci am, xeex daa ci am, dëkk bi yëpp toog di ñu seetaan wala dëkk bi ku nekk daal di commentaire am lu mu ci wax. Xam naa ni nag man nañ bàyyi ñu wax lu leen neex, ndax yaakaar naa ni képp koo xamante ne xam nga kuy Sonia Kanté, ki nga xamante ne aw na Rabi FM comme tu dirais tout à l'heure, aw na aussi Bambilor comme tu dirais tout à l'heure, tu vois. Kon kooku yaakaar naa warul taxaw en scène di songu xeex wala ñu koy songu muy fayu. Da di jigéen rek tamit am na fu ñuy toll tamit, wax dëgg fa Yàlla mu am nu ma tonte, parce que boo gisee ci biir vidéo yi sax, man dama doon daw xeex bi, ndax maa ngi naan maa ngi doon continuer sama émission, mais dafa dem ba ci biir ma sës, parce que ay jigéen lañ. Ki nga xamante ne rek yaa ngi may déglu wala yaa ngi may seetaan di ma bàyyi xel, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Mais nag bi Amina, xol nag day sot, parce que wax dëgg fa Yàlla si c'était trois sax da ngay réagir. Xam nga, waaw, c'est ça. Moo tax nag ma réagir am nu ma defee. Mais xam naa ni ki laay penda formé wala El Bachir aussi extra, ah, ak tonton Instant Sagna, ñoom it yaakaar naa ni waruñu como formé como ba muy toog di xeex wala di truc. Waaw, seytaane nag ñëw na, kenn mun ci dara. Ce qui est fait est déjà fait. Di leen wax ni nañ bàyyi commentaire yi yu ñuy lire wala ku nekk di wax loo xamante ne wóoru la. Xam nga, képp ku ci am lu, képp koo xamante ne bëgg nga ci am lu la leer, laajal ki nga xamante ne mooy Betty ak Sonia, wala nga zappé fi nga xamante ne mooy Lang TV. Waaw, c'est ça.
Xam ne réew mi moom ñëpp bureau la ñuy wut ak wax lu la wóorul. Loolu vraiment.
Waaw, c'est mooy loolu daal en tout cas.
Mais tamit version yi ba léegi bokkul de, parce que man ci Betty laa jógee, mais li ma wax ak yow li nga wax ba tey du benn, ndax Betty nee na ma moom moo la dàq présenté, moo la ëpp expérience, yaa ma gën a xam yooyu daal la ma wax. Léegi yow maa ngi déglu sax yow sa version yow.
Waa Betty moom bu waxee loolu, ay waxu xol bu bon la wala jàpp ba tey. Te yaakaar naa ni képp ku xam Sonia wala xam Sonia Kanté dëgg, xam Sonia fu mu saxoo, yaakaar naa ni xol bu bon ak xiiroo wala ŋaayoo du ay mbiram. Ba ay taar di ñëw ci moom wala tu es toute belle wala am naa aw ma xees nga am xeesoo, yaakaar naa ni loolu du ay mbiru Sonia. Sama àdduna lenn rek laa ci gëm, muy sama bopp. Gëm naa sama bopp loolu, tu vois, te ci lu ma nekk rek dama koy gëm, muy sama liggéey bi ma nekk. Gëm naa ko trop te am naa confiance que ni dinaa dem ci kaw ma am yar, ndax sànq rek laa doon développé ak yow loolu. Nit lépp loo amul te amoo yar, yaakaar naa doo dem.
Ba day feeñ ci sa comportement, ci fépp looy def day feeñ ci. Kon nañ jiital yar, buñ jiital suñu taar wala jiital suñu rafetaay wala jiital ni maa la dàq wax wala maa la gën a mën a kii. Mbir mi du loolu, mbir mi yar la. Yar boo ko amee ci lépp fooy dem rek, yaakaar naa di nga ko am. Mooy que gis nga ko histoire ba mu amee, yaakaar naa ni képp ku ko xool da naan moom moo gën a réew. Waaw, xoolal, moom moo commencé, kii moo ngi wax pareegul mu dagg ko. Kon foofu reewaande ñëw na fa tey. Loolu moo tax ñu ne la fépp fooy dem na nga jiital yar, tu vois. Àdduna ñett yi moo fi am, mooy na nga fonk say ñaari waajur, fonk liggéey, fonk am. Léegi nag yooyu yëpp boo ko amee te yow fonkoo say ñaari waajur wala fonkoo sa liggéey, de un, foo dem da nga koy wane.
Dëgg la.
Foo dem da nga koy wane. Geste bu ndaw buñ la ko defee da nga yëg sa bopp. Kon nañ fonk suñu liggéey, parce que boo fonkee sa liggéey, sa am-am di nga ko fonk. Boo fonkee say ñaari waajur, dara du la të si kaw suuf.
Macha Allah, si sa Sonia, dégg naa li nga wax bu baax, leeral li am na solo. Mais ñu ñëw ci vidéo bi, vraiment am na buzz ci internet, site internet, télé yi ñëpp ñu ngi koy reprendre aat. Ba la fois passée maa ngi dégg ki nekk Walf Petit Déj mu ci doon wax ne moom su nekkoon moom la, bu nekkoon moom place am nga nekk moom, du ci def loolu yëpp, du xeex. Dem na bay wax sax ne moom yéen instant bi seen télé bi buzz la ci bëgg ngeen ci bëgg, te instant bi amoo leen ci sax benn buzz, amoo leen ci vue yooyu noonu. Léegi yow lan moo ci sa xalaat ci loolu noonu?
Waaw, comme Amina, li ma la waxoon sànq rek, ci lépp looy def rek na nga jiital yar, parce que yaakaar naa ni lépp looy jël, kàddu boo jël di ko wax sa moroomu jullit rek na la leer, tu vois. Kon amul yar ba tax na mu toog naan waaw, buzz lañ ci bëgg, amul télé bi amul buzz, télé bi amul lii, xam nga. Mais bu fekkoon moom la, du ko def. Bu ko fekkoon comme situation yu mu ñu fekkee man ak Betty, dina def pire que ça. Bu ko fekkoon situation nu mu ma fekkee man ak Betty, dina def pire que ça. Xam nga man sax am naa contrôle ba dama xaw a contrôler tuuti. D'une part ma sës, parce que ku nit ku nekk à sa limite, am na fi ma toll ma sës tontu ko, ci lañ songoo, seytaane ñëw. Xam nga ma la wax, waaw këy. Mais ay dañoo am buzz, amuñu buzz, dañoo bëgg abonnement, amuñu abonnement. Ñun bañ doon abonné Lang TV ba mu doon am, ñoom yaakaar naa toogaguñ ci télé. Wala dañ ñoo for ñëw teg ñu ay individu ñu teg la ci kaw seen, ñu war a mën a kii rek créer benn dara pour am abonnement, pour am lii. Ñun ba ñu amee abonnement du tey. Soo ñaa ku ko xam-xam ko ci micro. Lang TV ku leen xam-xam ni ci sensibilisation lañ dëkk partout dans les quartiers. Fii dañoo ñëw pour sàkku xam-xam. Te xam-xam buñ fi am, képp ku ñu dékk suñu micro jox la ko nga wax. Kon nañ bàyyi loolu xel daal, di wax li nga xamante ne wóorut. Ñun am nañ buzz ba pare, ñun am nañ buzz avant que loolu di ñëw, ñun am nañ abonné ba pare avant que loolu di ñëw. Dafa ñëw nag parce que seytaane moo ñëw, kenn mënu ci dara. Am nga li waroon am la am na. Ce qui est fait est déjà fait, on peut pas retourner en arrière. Xam nga nañ sóoraale loolu. Li ñuy wax kay leneen la, mooy que buñ ko defati, bu mu amaat, parce que laa yéene ñu bari. Képp ki nga xamante ne yaa ngi toog sa télévision wala yaa ngi toog sa site internet, bëggoo mu reprendre wala bëggoo lii am, li amoon fee bëgguma mu am, bëgg naa ngeen def ni wala bëgg naa ngeen def naa. Mais bu ñu fàtte ni sàkku xam-xam làng la nekk. Bëgg xam lan mooy média, bëgg xam lan mooy micro, bëgg xam lan mooy visualité, Lang la nekk. Tu vois, kon yaakaar naa ni xam-xam bi moo ngi fii.
Macha Allah Sonia. Mais Sonia, est-ce que yow parewaat nga pour eggali sa liggéey ci Lang TV? Parce que man Betty am na lu ma wax léegi bi may jóge ci moom. Nee na ma moom yow tànk dàq ñu la Lang TV moom du dellu si waat. Yow léegi loo xalaat ci loolu?
Waaw, Betty moom mun naa ne elle délire. Waaw, xam nga lu tax ma ne elle délire? Day wax li nga xamante ne da ko neex rek, elle délire. Man nag sama liggéey, sànq waxoon naa la ko, nee naa la man dama gëm sama bopp, dama gëm sama liggéey, gëm samay ñaari waajur, fonk sama liggéey. Kon yaakaar naa ni ay Sonia dina jóge Lang wala Sonia jóge Lang, ay wax waxaat la wala wax ji nga xamante ne on peut pas le répondre, te dama koy répondre. Xam nga lan la? Lang TV dama fi nekk, dundu ak dee moo ñuy tàkkale. Man damay toog liggéey, moo xam buñ ma dàqul moom du ñëw. Kon ma xam ne du mës a ñëw, ndax kenn du ma mës a dàq, ndax maag Lang dund ak dee moo ñuy tàqale. Kon damay toog di liggéey, kon moom na toog. Nee naa comme ni ma la ko waxee, elle délire, elle délire, quand elle parle elle délire.
Donc ñu jàpp ne ay délire.
Waaw, ay délire la, na délire wax lu ko neex, mais man Lang du ma tekkaleeg moom. Damay liggéey, liggéey moo ma fi andi. Nañ liggéey, nañ liggéey. Il faut travailler dans la vie. Doo travailler wu doo am li nga bëgg.
Boo travail doo xam lan mooy sa bëgg-bëgg, doo xam fan nga war a jaar, da ngay dof. Kon lii lañ fi am, nañ liggéey. Xale yi ñun la ñuy xaar, ay exemplaire lañ, parce que ñun ñëpp ay mag ay raq lañ, ñun ñëpp ay parents lañ. Kon nañ ñëw pour liggéey. Ce qui est fait déjà fait. Franchement, di jégalu nag parce que wax yi tàng na trop, xol laay waxee. C'était juste que parce que ni mu waxee la rek, mais du dara, tu vois. Mais di jégalu askan bi yëpp, xam ne liggéey moo ñu fi andi, bu ñu fàttee loolu. Xam nga, man damay delluwaat Langue TV, liggéey ak ñoom. Bu yeboo na ma ñëpp bañ, bu yeboo na ma ñëpp sib, mais je travaille. Bu yeboo na ma ñëpp bañ, ku lu waay neex na wax, lu waay neex na wax, mais je travaille. Liggéey moo ma fi andi, liggéey moo ma fi andi. Nul n'est parfaite.
Macha Allah, leeral yi am na solo torop. Xam naa ne waa Langue TV dinañ yàqamti gaaw gisaat la ci yeneen émission yu bees yu dàq yeneen yi nga doon def. Avant sama dernier mot, Sonia, xaalis bi ngeen di laal, dégg naa xaalis dugg na de.
Am naa bàyyi tooñ.
Langue TV instant ñoo
Non, bàyyi tooñ, non, bàyyi tooñ.
Waaw, wax ma dëgg rek.
Non, bàyyi tooñ. Bon, waaw, dinañ kontaan ci gisaat ma, ma reprendre sama liggéey. Ñëpp di ma gisaat, di ma bàyyi xel aussi, parce que yàqamti nañ loolu. Pour ñoom, xeex bi jot a am rek yàq na lépp wala détruire na lépp sama àdduna. Non, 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 am na parce que am na seytaane la. J'accepte, mais travail, travail la, c'est ça. Après le travail, c'est autre chose. C'est ça. En tout cas, dinañ ñëw liggéey, dinañ ñëw. Koppar bi nag moo sama vie la. Franchement, là moom duma foncer de trop, tu vois, parce que sama vie la. Laal naag laalu ma, buñ ñëwee Langue dinañ ci xam dara.
Laal nga, dégg naa laal nga de. Bétti moom mosam leer na, waaye yow danga may nëbb, garaawul kon.
Non, nëbbu ma la sax, mais laal naag laalu ma moom dinañ ci xam dara bis bu ñu ñëwee Langue rek. On verra, incha Allah.
Kon ñu jàpp.
Incha Allah, waaw kay. Di wax nag, di jéggalu ñëpp surtout, ah. Amina, di la jéggalu et puis ah, dérangement bi ba bëgg lu la leer et puis tax na nga ñëw pour expliquer wala pour ma expliquer la nga jox askan bi. Xam nga, di jéggalu ñëpp, bàyyi ma kenn. Di jéggalu aussi sama tooma maa soxna, di ko jéggalu bu baax. Di jéggalu ay doomam aussi, parce que partout dans le monde ñoo ngi may woo, message yi, vidéo yi. Xam nga, sama nit ñi nga xamante ne franchement yàgg na dégguma leen, dégg naa leen. Ñi nga xamante ne chaque jour maa ngi leen doon dégg, metti na leen. Di leen jéggalu bu baax parce que nul n'est parfait, comme ni ma ko waxee sànq. Seytaane nag ñëw na, mënuñu ci dara. Li këpp këpp na ba pare, xanaa kay ñu defaraat ko, jubalwaat leneen li nga xamante ne rek mooy lu baax, ñu gën koo jubbantiwaat. Di jégalu aussi ma mère, samay mag, bàyyuma kenn. Képp ka nga xamante ne xam nga Sonia rek, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi jégalu lu baree bari. Nit ñi ñoo ngi doon xam, bëggoon xam ba xam réalité la wala du réalité. Bien sûr réalité la. Mbéj bi nag encaissé naa quoi, c'est ici la safoon na trop, mais
Dégg naa safoon na de, toog nga 2 jours di nelaw après loolu
noonu. Métti na trop, mais après res naa. Ku ma gis nag ci commentaire yi, gis naa loolu, mbéj bi saf na trop, moo ngi nii. Xam nga, juge yi complet, mèche bi ne woon nañ day teggeeku laa, moo ngi nii, c'est complet. Dama ko bañoon firi sax, bëgg lu leen leer. Moo ngi nii, c'est complet, dara teggeeku. Di leen wax rek mer la te puis c'est fait, ah, c'est fait. Lex yi nag, juge yi bu kenn mer, ndax moo ngi nii, c'est complet. Ku laaloon xam ni la nga daan laal rek nga doy laal ba tey. Di jégalu askan bi yëpp, bàyyi ma kenn, bàyyi ma kenn. Ku ci mel ni Teneng mettitul na ko trop, ku ci mel ni aussi Tafa Seck, moom it affaire bi mettitul na ko trop, di ko jégalu aussi. Bàyyi ma kenn, bàyyi ma kenn. Ku ci mel ni aussi sama mag bu jigéen bi naan ma bul defati yooyu, xam nga, mami moom tamit naan ma ay yow loolu rafetul, bu ko def. Xam nga, man moo ngi nii, man commentaire yi sama xol da ciy jeex, ñoom gas yi tout, parce que ku lim da ngay juum. Ñoom ñëpp maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, comme Amina ni nga ko waxee sànq rek, di jégalu surtout tamit waa Langue TV. Képp ka nga xamante ne yaa ngi yeewoo Langue TV rek, maa ngi lay jégalu bu baax a baax. Sonia loxoom fekk si na la, di la wax nga baal ko te jégal ko, parce que di jégalu ñëpp, bàyyi ma kenn nag. Te ku ci mel ni DG moom it sonn na ci, jot na ay appel. Xam nga, samay techniciens yi, personnage yi lire nañ ay messages, tu vois, comme ni ñuy, comme lu ma ne bu kenn lire ay commentaire, ñoom ñëpp lire nañ ko. Di jégalu lu baree bare, di jégalu et puis soppay da baax, parce que moom it et puis jàpp na ci combat bi, ndax bu dul woon moom doo jot ci man. Xam nga, moom it di ko wax maa ngi koy jégalu lu baree bare, tu vois. Amina aussi tamit, lii dafa neex nga daal di toog ak Sonia wala toog ak Betty di ut li nga xamante ne moo leer nañ ñi, teg ko ci kaw table, nit ñi xam ne leer nañ. Moo gën ngay enregistré ci li la leerut wala ngay toog di wax ci li la leerut. Di wax tamit ça moom rafetlu naa ko trop. Di wax tamit maa ngi jégalu uppi yow, parce que metti na la ba tax na nga def sa déplacement ñëw fii di ma laaj, di la jégalu lu bare bari. Ah ok, merci beaucoup Amina.
Merci beaucoup. Waaw, merci beaucoup si sa Sonia ci leeral bi. Comme ni nga ko waxee rek, di remercier soppay da baax bi ma yombalal gisante beeg yow, ndax avant boobu noonu daw naa fu nekk, moom moo ma jàppale ba ma gisanteeg yow. Fa laay jaare di remercier sama mbokk internet ñu may suivre, di leen jox dig daje ci beneen yoon. Yaakaar naa li ma leen indil tey kontaan ngeen ci bu baax. Di remercier sama équipe technique bi ma àndaloon ñëpp. À la prochaine fois, merci beaucoup.